Bismillah. Aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Sab xalimaay jooy Imaam Aliyun Ndaw me ne woon dër laayu waa daara moo dem ten bëggoon mu desoon. Sab xalimaay jooy Imaam Aliyun Ndaw mi ne woon dër laayu waa daara moo dem ten bëggoon mu desoon. Imaam la woon, aadilun aalim bu rëy taxawaay, peeg àdduna ak waa këram seen war ya moo ko xamoon. Lu mas na cor set ci islam, kaddu gaay njëkk a jóg. Ku masa ruur tol bi koggeem dal na yeexatuloon. Maanaa yi aaye Qur'aan, xakim la woon ca bu dar mboolem ca wàllam ya booleeg neex gabaat mu amoon. Xadiisa kay xam-xam ak doppak bum tële woon. Fasaaxatug làmmiñam it daana yéeb ña xamoon. Tëj nañ ko ngir diine jor koy sos yirim mbiki neen. Ngir diine teewul mu doon jàmbaar ku takku la woon. Tëj nañ ko ngir diine jor koy sos yirim mbiki neen. Ngir diine teewul mu doon jàmbaar ku takku la woon. Waa Sénégal, yuuxu leen, seen ñàkk yaatu na lool. Ku deeti xutbaati ak leer mel ne xibru meloon. Waa Sénégal, yuuxu leen, seen ñàkk yaatu na lool. Ku deeti xutbaati ak leer mel ne xibru meloon. Waa Sénégal, jàkk leen, lëndëm gi day gën a tar. Ab làmp fay tene woon yaakaar ca fañ tale woon. Waa Sénégal, fuglu leen, saay-saay si diine la jël. Bég nañ ba yaakaar ne day fay réere aaya ba woon. Maanaan sax min ayatin Yàlla ñu jox assurance ne diine day jolli, nañ yeesal ca waar wane woon. Ku mel ni moom bu demee njàqare faw mu fees. Xam-xam ba teg jën ya taal ab jant moo ko defoon. Ku mel ni kii su demee waa daara gontu sëngéem. Naasig la, naasix la, aabid téena lam yore woon. Rahimahullahu. Allahuma ixfir lahu warhamhu.